Ok, sëñ bi, ñu ngi lay daal di nuyu, dañ lay bàyyi aussi nga daal di nuyu ak ñi ñuy seetaan.
Waaw Cheikh bi, ginnaaw bi ñu sant Yàlla di julli ci yonent bi, di kontaan ci bis bu màgg bu sell bi, di kontaan it bërëb bi ñu daje, di leen fay nuyoo rek di wax bismillah.
Jërëjëf. Tey nekk bisu Màggal Tuubaa bi nga xamante ni Cheikh Ahmadou Bamba woote na ko, ñu gis tamit teewaay tey, naka nga daal di dundee bis bi nga xamante ne si nii mbégte la ci bépp doomu aadama?
Waaw, mooy baat bi nga mujjee rek, mbégte. Xam nga mbégte moom xol a koy dundal, te xol moom jox nañ ko Sëñ Tuubaa, moo waral ñu ñëw ci bis bi di kontaan lool, ndax dañuy wax ni bis boo xam ni boo ñaagee ren bala ngaa ñaagaat déwén, kon da ngay fexe déwén bu ñëwee nga ñaag-ñaag bu rëy, dajalewaat déwén rek, di ñaan Yàlla ñu mën koo tal di ko fekkee chaque at. Di profité di nuyu sëñ Modou Mbacke mi mandal ak ñoom sëñ Ndongo Xasida ak Jaw, di wax rek dañoo sàkku si daal, dañoo sàkku si yow.
Ok, yaa ngi ko wax sànq ci béréb bi nga dal, mu doon mbégte ci yow, njabootu Serigne Abdou Karim Mbacke, njabootu sëñ ki nga xamante moom mooy Serigne Fallou Mbacke.
Waaw, soxna May, xam nga boo nee soxna May ni sëñ Abdou Karim, macha Allah, mu nekk doom ci kër gi ba pare nekk taalibe, nekk ku baax, ku ubbeeku, macha Allah. Daanaka boo daaw ba ma ñëwee, avant may gis sëñ Abdou Karim, nii laa defoon ci moom. Ren it bi ma ñëwee nii laa def, ndax moom jëmm la boo xam ne nit gënu ko, macha Allah. Di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal it borom kër yi sëñ Abdou Karim, di wax rek tey moom dañoo ñëw rek sëriñ pour tàllal loxo rek ñaanal, incha Allah.
D'accord, donc ñu gis que ni jafe-jafe yi nga xamante ni ci jamono ji actualité ci réew mi, li nga xamante ni si moom moo jëm ci mbirum reyante bi ñu nemmeeku ci dëkk bi, bu ci mujj rek parti bu ñu daal di faat fa ca Pikine. Donc naka nga dundee mbir yi nga xamante ni ñu ngi koy nemmeeku suñu réew jamono jile?
Waaw, mooy ja xam nga réew bu demee ba tollu foofu, tiitaange jot na, ndax ñun ñëpp kenn xamul sa mujj. Doo nekkee ñu ngi xëy di sabablu, di ñaan Yàlla it musal ñu, waaye tiit dafay jot nag. Cheikh bi, xam nga fekk nit sa appartement ak anam bi ñu ko reyee, lu ko gën a doy waar amul ci kaw suuf, te kenn xamagul ba tey. Kon dafay baax it sécurité bi, comme ni ñu koy waxee, luñ ci gën a mën a yokk nañ ko ci yokk, te xam ne réew mi moom doy na waar, te it bàyyi xel it ba mu ëpp daal. Cheikh bi, man daal loolu laay faral di wax, damay wax ni deewu kii génn àdduna ni dafay firndeel ni xarit yu bëri de trop daal. Man dama ko ragal léegi daal, ndax àdduna kenn xamul, te it yuuxu mën na jóg comme niñ koy waxee. Te man dama gëm ni sax comme li ma déglu, xam nga ñun ñëpp boo ne actualité moom ñëpp bàyyi xel, mais man dama gëm ni rek yuuxu dina jóg fu ñu foogewul, man loolu laa gëm.
Kon jàpp nga ni daal mën nañ ni ki nga xamante ne moo jël bakkanam xëy na koo xam la, ko jege la.
Ah, ñoo koy déggandoo, bu ñu xëyee ñu ni tey de dindi na compte ba, ñu xëy ñu ne retiré na Wave. Sëñ bi nag ku xam sa code kooku jege na la, n'est-ce pas? Ah waaw, jeex na. Man bu doon jaw mi, man tey bu doon xaas man la jàppal jaw, ndax sama code xam na ko. Kon kay ku ko jigee rek moo ko mën a def, macha Allah.
D'accord, ba tey ci màggal gi ñu avancé ci lu bari, terewul yenn ci ay bërëb ci Touba ñi ngi ñàkk ndox, ñi ngi ñàkk courant. Donc loolu jot na tamit yéen ñi nga xamante ne si ay kilifa ngeen, ngeen wax ci autorités yi, xëy na bu bii di ñëw ñu daal ci jëlee matuwaay bu baax.
Waaw, war nañ ñu cee dimbali nag. Benn ci ñun ñi, man mii dem ci guddi maa mujj taal sama war dem uti ndox Daaru Salaam. Ñun suñu bopp citerne yi, te li ci yéeme sax mooy dañ koy jaay. Xam nga loolu beneen yëfa, te xëj na du ñëpp la seen loxo jot gannaaw ñu mën koo def. Kon dafay baax it, xam nga bisu màggal, bis boo xam ne ay millions yi nit ñoo fi daje, dafay baax nag. Te sëñ bi ndox mooy nit. Kon it nag vraiment na ci kilifa yi gën a def jéego. Am nañ ci nag rafet njort bi ñu dégloo président Diomaye wax, di ko nuyu au passage, ñu nuy déglu it Ousmane Sonko wax, di ko nuyu au passage. Vraiment li ñu wax it dafa dal xel. Gëm naa ni ñoom comme li ñu wax, dëkk bu sell bi dañ ci def seen kéemtalaay kàttan ba lépp li ñuy jooy dina jeex, incha Allah.
Jërëjëf, ñu nuyu la bu baax. Tey da nga ñëw ci béréb boo xam ne bu symbolique la ci yoonu murid, ndax fii nga toog tey di wax tool yi Serigne Fall lool. Ñu jox ko leeru Serigne Fall muy Serigne Abdou Karim. Ñu jox ko leeru Serigne Fall muy Serigne Abdou Karim, di bis boo xamante si itam Sëñ Fallu daf cee def jëf joo xam ne ndax laata Sëñ Fallu nekk Seexul Xadim, màggalu Touba kenn ku nekk fa la neex nga ko daan defee. Bi mu toogee di sëñ Touba nag moo ni woon jëf ju baax fa mu gën a sakkane fa la gën a baax. Képp koo xamante si daal mën nga ko màggal si Touba, na nga ñëw màggal si ko. Nga déplacé wu ñëwaat ci béréb bi, te fii di nekkoon tool yi sëñ Fall. Bi nga ñëwee lan nga jëkkee ci lool?
Waaw, mooy mbégte rek. Xam nga sëñ Fallu moom mooy yoonu murit, ndax yaa ko wax, moo ñu fi dajale. Ndax xam nga màggal Tuubaa dañ daan wax naan ku ci nekk fa nga nekk nga ko daan defee, waaye nag sëñ Fallu woote ni nañ koy fekk ci dëkk bi di ko fi defee. Ñu ñëw ci tool yi sëñ Fallu toog ci, dañuy sant Yàlla, di ñaan Yàlla chaque année yi ñu fiy toog rek, soxla bu waay bëgg ak lu ci waay indi it Yàlla faj ko, ndax bërëbu fajukaay aajo nag mooy nit ñi moom. Loolu moom sëriñ bi kenn wérante wu ko, ndax borom naam moom Mooy sëñ Fallou. Kon nag boo bëggee mu am mu da ngay ñëw fi mu ko amelee rek. Macha Allah, loolu.
Yaa ngi koy wax léegi ci wàllu ndox mi, Touba am na 37 forages. Soo demee fu mel ni Kaolack wala Mbour, maximum 6 forages la. Touba am 37 forages. Loolu jàpp ni kon moo nekk jafe-jafe bi tax Touba war a manqué ndox ak limu forage yi ni mu toll. Ba pare Touba wéy di continuer di manqué ndox.
Man nag li ma jàpp laay wax, ñu ngi door a am gouvernement boo xam ne gëm naa ne incha Allahu rabbi li ñu wax di nga ko gis. Xam nga bu njëkk dañ doon wax rek te doo xam dëgg-dëgg wax ji fa mu mujj, waaye li ma yëg man sama ngëm-ngëm laa wax nag, gouvernement bii ñu am, ndax ñoom bu ñu la joxee dara danañ ko topp, danañ ko topp topp ba xam ne fii la yëf yi ne. Kon nañ am rafet njort nii incha Allah bii ñëwaat ndox manqué bi dina jeex incha Allah.
Ñu ñëw tuuti ci côté transport, ndax ñëpp xam nañ ni accident yi dafay faral di bari trop ci bis yu mel nii. Waaye gis na ni gouvernement bi mi ngi def ay effort. Donc sax secteur de transport bi ñoom jàpp nañ ni dañ leen humilier parce que dañ leen a xañ seen koom-koom. Ni état bi réagir ci wàllu transport, est-ce que gis nga ni noonu moom dox na wax comme par rapport ak secteur boo xam dañ ko organisé?
Ah, dañ ciy kontaan nag. Xam nga boo xoolee di profité di nuyu El Malick, xam nga lim def nii dafa rëy. Xam nga sëriñ bi, askan wi ginnaaw Yàlla ñoo jiitu lépp, ndax boo taxawalee sa oto yi gisoo ko ci yebi doo dugg, kii dem it boo amul oto du dem. Kon waxtaan rek moo fi sës. Waaye damaa jàpp ni li ñu def ni yërmande la. Xam nga tey askan bi daan nañ sonn lu mel ni Màggal Tuuba. Kon bu mënee jël def tarif boo xam ne wóor na la ni tey par exemple lii boo amee di nga dem Touba, xëñ na du mën na bañ a arranger ñenn ñi, mais ñun ci suñu gis-gis moom dañ ko ciy sant di ko ci gërëm. Accident yi nag comme li nga wax rek, xëñ na ndogalu Yàlla da ciy am, waaye nag ñu gën a yaraat dawalin yi am na solo. Delluwaat cosaan tuuti rek am na solo aussi, mooy ak dal ak teey, parce que nit it booy dem ak yar, xam nga ki ëpp yar, ki am yar moom dañu loo ko dénk moo ko moom, waaye ki amul yar moom loo ko dénk rek xaar ko ci wet bi. Ku yarawul bu doo yoree oto sax day feeñ ci moom. Des fois ngay dawal ci tali gis nit rombee la noo xam da ngay xam ne kii moom amul yar. Waaw, loolu moo jiitu. Kon ñu yaraat jikko yi, yaraat jëm yi daal surtout, te ñaan Yàlla mu musal ñu, ñu màggal si delluwaat ci jàmm ci barke Borom Tuuba.
Macha Allah, gis nañu itam ni ci côté Sénégal bi ñu nekk dafa mel ni nit ñi maanaam wàllu indiscipline dafa xaw a bari ba da ngay gis koo xam ni fa mu ne, ñu baal ñu nag, dara matul, mën nañ ko waxee noonu. Mais bu ñëwee Touba rek, au lieu que mu nekk gan goo xam day ñëw wane ne ganu sëriñ bi dund coono, day ñëw bu ñëwee nekk bëgg a def benn boppam benn buur.
Dëgg la.
Ki war a jógee ngir ñëw ganu sëriñ bu ñëwee, ban comportement la war a indi, ak kii war a dalal ganu sëriñ bu ñëwee, yan loxo la war a téye ganu sëriñ bi?
Waaw, Touba man dama jàpp leen, xam nga ku fiy wane leen rek xamuloo. Mooy li may wax rek, mbir moo xam ne da ngay ñëw pour duy, kon da ngay fexe duy la ngay duy yóbbu ci jàmm, mais la nga duy ko ne boo ko indee bàyyi ko fi musiba la. Mooy ki ñëw wane comportement boo xam ne baaxul, ndax ñun ñëpp yiw lañ fi sàkku si. Yiw nag boo ko fi sàkku si da ngay ñëwee loo xam ne macha Allah. Kon nañ yaraat jikko yi, yaraat jëmm yi. Bu dee ci taalibe yi, ñu xool sunu xalifa bi, ñu ko ñaanal Yàlla bàyyil ñu ko fi, sëñ Muntaxa doy na lépp. Sëñ Muntaxa foog fekk mu ngi ni teg, sëñ Muntaxa foog fekk mu ngi dal, buy wax mu ngi ree. Ñun ñëpp buñ ci xoolee rek dañuy xam fi ñu jëm. Jërëjëf, macha Allah.
Donc sëñ bi, ñu tëj, lan ngay wax askan bu Sénégal, rawatina bu doon sensibilisation ci ñaawteef yi nga xamante ne ñu ngi koy faral di dund mu bëri lool ci dëkk bi?
Ba bàyyiwaat xel rek mooy li olof di wax, maanaam du ñaaw njort mais ñaw njort la, ñaw. Di bàyyi xel ñi nga war a àndal, di bàyyi xel it fi ngay dugg, di bàyyi xel ñi ngay waxal, parce que borom jikko bu yàqu sëriñ bi boo ko dugalee sa kër rek yaa ngi lor sa bopp. Di ñaan Yàlla mu musal ñu, moom mi nga xam nag moo yor kaaraange, Yàlla nañ Yàlla musal, Yàlla jàppale ñu, Yàlla suturaal ñu, parce que la Serigne Cheikh doon wax, sutura daal moo mat a ñaan, Yàlla nañ ko Yàlla defal. Di la wax jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.